Jërëjëf Guèye, merci beaucoup. Jaajëfal la bu baax a baax, am mbégte rek ànd ak yow comme ni ñu koy defee tous les jours du lundi au vendredi, 13h jàpp 15h. Mu nekkoon ponk bu njëkk nu jagleel ko wàllub dossier bi nga junj si lu am solo. Jaajëfal la bu baax a baax. Ci ginnaaw loolee dañuy daal di àddu ci wàllub yoon ak yoonal. Tey nan doon àtte ki nga xam ne nag moo di Adji Mass, ginnaaw bu ñu ko tegee loxo ci semaine bi nu daal di génn, doon ko toppee discours contraire aux bonnes mœurs, daal di koy daan lu tolloog 6 weer yu mu dul tëdd ak amende bu toll ci 100 000 francs. Alors Vito, là on voit clairement que ni actuellement procureur dafa nekk di assainir li nga xam ne nag moo di l'espace public, waaye tamit assainir réseaux sociaux yi. Képp ku fa yëkkati kàddu gu teggenewul, yoon daal di dal sa kaw. Ginnaaw ba nu tegee loxo ñeneen ñu doon yëngatu ci wàllub TikTok ak ci réseaux sociaux yi, tey ki nga xam ne nag moo di Adji Mass moom na daal di daan.
Waaw, moom Adji Mass ñu kaa mastawu bu baax a baax a baax a baax, na ñibbi këram ci jàmm te vraiment Yàlla may ko wér gi yaram. Ndam yàgg dem te ndam yàgg dikk ci moom. Waaw, moom ndam yaa Yàlla na ndam yàgg dikk ci moom. Waaw, fi mu ko teg daal fu civilisé la. Loolu mu def noonu, chirurgie dañ ko tuddee wala BBL wala i xaw ma.
Naaja bijou.
Ah.
Naaja bijou.
Yooyu mu def daal, Yàlla na ndam gi dikk daal. Waaw, parce que Bijou nee na ma loolu faaw nga def 5 ans pour muy soog a wër, xaw ma. Loolu de la ma wax. Ma ne ko 5 ans. Loolu la ma wax, mu ne ma 5 ans faaw nga def 5 ans pour mu wër. Ma ne ko 5 ans boo ko yokkee ci dund, loo ci yokk dee moom. Fu ñu toll nii. 5 ans moom luñ ci yokk moom, loo ci yokkaat mën a faatu fa yàllaaw civilisé. 5 ans. Ah, mbaa jar na ko, jar na ko, jaru ko.
Doy na waar de.
Waaw, mais Yàlla baax na. Léegi nag, parce que bu ñuy wax Adji Mass, premièrement daan nanu ko. Dóor nanu ko 6 weeru kaso, yoo xam ne du ko tëdd. Léegi loolu lan lay tekki? Moom mooy Adji Mass bu génnee ci pénc mi, def walla wax loo xam ne mun na koo dugalaat, laataa procureur di lijjanti loolee, day tëdd 6 mois yi ba noppi.
Soog a lijjanti leneen.
Ñu soog a lijjanti leneen li mu def. Loolooy sursis. Na leer. Loolu moom mooy sursis. Mooy Adji Mass bu génnaatee moom fu mu toll nii, dem këram civilisé, lekk ba bien normal. Dégg naa moom mooy enseignante ci kii bi, ci TikTok bi. Moom mooy poser question yi.
Très bien.
Xale yi di tontu. Dégg naa benn question bu mu wax ne: qu'est-ce qui disparaît, xaw ma lan, qu'est-ce qui ne disparaît jamais? L'amour ak lan, xaw ma l'amour, xaw ma lan ak lan. Am na ñetti question, xale ba tontu, mu ne ko nulaar va-t'en. Kon bu ñëwaatee, lu mu defati ci pénc mi, procureur bu ko woowee moom ci saa si dafay tëdd 6 mois de kaso moom.
Ni ko va-t'en moom tamit.
Waaw, procureur danaan ko entre kay, du ko ne va-t'en, entre mu tëdd 6 mois ba noppi, ñu soog a lijjanti leneen li des. Kon na def attention bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Moom ak i ñoñam, wala ñun sax ak sunuy ñoñ, ndax lu tax réew mi dañu kaa bokk, ñu dooni nawle, ñu toll fenn foo xamante ne am na yenn débordement yi amaluñu njariñ. Nit nag mën nga jaay, mën nga am sa stratégie de com, mën nga am nangam ak nangam, mais boo bàyyee jaay bi fële di dugg ci yenn yi nga xamante ne yii parfois reewande lay doon, yii fawta parfois yabaate lay doon, yii parfois ñàkk conseiller lay doon, yii parfois sa xol mën la lay doon, yii parfois seytaane mën la lay doon, yii parfois yeneen ak yeneen lay doon yoo xamante ne da ngay teg sab njaay fële, dugg ci lenn li nga xamante ne amut rapport ak njaay ba, naan damay defanteeg, damay xuloo ak damay nàngam. Procureur nee na Débordement yooyu ñuy def ci pénc bi, ku ko defati ci kaso bi nga jëm.
Loolu de léegi mu jeex.
Dañu koy faj nag benn yoon. Mais sénégalais dafa mel ni day fàtte. Am na xale bu fi ñëwoon, Zal Mbay ak Nogay Kara. Tegoon nañ leen loxo, gaañ a normal, teguwaat ci rang yi. Mais 2 mois dañuy delluwaat ca la ñu nekkoon, parce que sénégalais dafa am mémoire bi day fàtte. Waaye procureur nee na bu ngeen sonnut du sonn. Loolu mooy leçon bi de: bu ngeen sonnut du sonn. Fekk yéen a ngi dëñ di saaga ci pénc mi, fekk yéen a ngi dëñ di wax yu tegginewul ci pénc mi, du dëñ ci di leen jàpp moom it di dugal ci kaso yi. Te xam naa ne dama doon wax ba dugg ci biir kaso. Loolu moom tawaar fa kàlla, bu dee du juum, bu dee tayeef, gàcce gënu koo rëy ci pénc mi. Donc nanu defaraat ñun suñu toogaay, xam ne ay xale ñu ngi ñuy seetaan. Nanu defaraat suñu toogaay, xam ne suñuy nawle ñu ngi ñoo seetaan. Nanu defaraat suñu toogaay, xam ne Sénégal ñun kese dëkkee wuñu ko. Am na ay nit yu ne seen biir kër yi civilisé, bëgg a yar seeni njaboot. Am na ay nit yu ne seen biir kër yi bëgg seen njaboot ci màgg ci valeur, di seetaan ay homme de valeur, di seetaan ay homme de principe, di seetaan ay nit ñoo xam ne dañuy am lu ñuy jomb. Képp koo xamante ne nekk na ci réseaux sociaux, challenge la. Boo xullee ba sa vie privée nekk ci mbedd bi, sànku nga.
Wallaahi.
Loolu wax leen ko, waxati ko, waxaat ko. Yéen ñi nga xamante ne seen vie privée yaa ngi ci mbedd yi, il n'est pas trop tard pour vous ressaisir. Seen doom yi, seen appartement yi, seen gis-gis yi, seen vie. Toogal yow mi ne ci réseaux sociaux di liggéey, ne ci réseaux sociaux, fais la part des choses. Toogal sa ruq mën a kan nga ne man lan laa moomal sama bopp ak lan la samay followers wala askan wi moom ci man. Nga séparer ko, génnee ko ba mu set. Li nga xam ne moom nga moomal sa bopp, yoonu nit ñi nekku ci. Sa mariage, sa yaay, say doom, sa papa, sa fréquentation, sa jëkkër, sa nangam, yooyee yaa ko moomal sa bopp. Mën ngaa toj sa laay ba pare dugg sa biir néeg, waxtaan ak sa jëkkër, waxtaan ak sa yaay, te kenn du xam sa yaay nu mu tudd, kenn du xam sa papa nu mu tudd, parce que nit da ngaa am échappatoire. Da ngay am foo xamante ne bu dee soxol naqari na, nga dem waxtaan ak ñoom.
Wallaahi.
Bu dee réer nga, nga dem ñooñu gindi la. Waaye bu dee yow ñi la war a waxtaanal wala ñi la war a yedd wala ñi la war a génnee, ñoom ñëpp a ngi ci pénc mi. À la fin yow ñi la war a yedd ci kaw pénc mi lañ lay yeddee. Say doom ñu ngi ci pénc mi, sa alal mu ngi ci pénc mi, say voyage mu ngi ci pénc mi, sa lépp mu ngi ci pénc mi, amatoo vie.
Wallaahi.
Te au fur et à mesure ngay dem, ngay gën a màgg, ngay gën a am dayo. At yi nag di ñëw, te xew am na, waaye xew wi day am par force, nga bëgg ko que nga bañ ko. Nit dafa xew wi, waaye boo xewee da ngay sóoraale bés bu ma xewwiwee. Boo nekkee ci temps da ngay sóoraale bés bu keneen ñëwee gën maa nekk ci temps. Boo amee bës da ngay sóoraale bés bu bës jeexee. Est-ce que man am na lu ma dencaloon sama bopp loo xam ne man maa ko moom, ba lii nga xam ne bu fi nekkatut ma mën a continuer dem ci loolu? Mais bu dee da nga jël sa vie yépp, sa xuloo ci penc bi ngay xuloowee, sa xeex ci penc mi ngay xeexee, sa yaay bu lay yedd ci penc mi la lay yeddee, booy takk ci penc mi, booy divorcé ci penc mi, booy anniversaire ci penc mi, lépp yoo amut lenn looy def yow savourer ko sa bopp. À la fin tu te laisses guider par les gens. Day dem yow ba loolu tubaab di naan dopamine moo lay bégloo yow. Benn substance bu nekk ci biir doomu aadama di circuler. Yow boo jëndee téléphone, am téléphone bu bees, nekkul téléphone bi moo lay neex yow. Foofu lañ toll ñun ci àdduna. Vito am na téléphone bu bees, nekkul téléphone bi moo ko neex de, mais li nit ñi di xam ne Vito am na téléphone bu bees, loolooy neex Vito. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Wallaay, maa lay dégg.
Moom téléphone bi en tant que matériel, ñu ne Vito Waaw, ñu ne téléphone baa ngi nii.
Li neex nit ñi rek, si loolu ngay dox.
Téléphone bi en tant que matériel, man ma xam ne am naa téléphone bu bees, am na ay option yu bees, mun naa ci def ay yëf, neexuma. Mais li ma koy photo dugal ne iPhone nangam, nit ñi gis ko ne ko waaw, booy yow sa iPhone bi, Loolu moom moo lay neex.
Mooy wanewu.
Mën nga dem restaurant, commandé kilo dibi, capp ci benn capp. Mais yow li ngay filmer nii dugal, nit ñi gis ne yow commandé nga dibi, moo lay neex yow.
Wanewu bi la.
Loolu nag bu nit xasee ba dugg ci, tu es prisonnière wala tu es prisonnier, mënatoo bëgg. Day mel ni ku dem ci concert. Yow nga dem ci concert di seetaan Wally Seck di wëy, nekkatul Wally Seck li muy wëy de. Waaye xoolal bu njëkk ba paaya dañ doon toog, xoolal Youssou Ndour yu yàgg ya, paa yi dañ doon, da ngay gis concert wala ci Youssou Ndour jamonoy cosaan, Thione Seck jamonoy kili, da ngay seetaan vidéo yi, ñëppay ambiance. Kenn du filmer, amul téléphone smartphone amutoon. Mais léegi da ngay gis ñëpp bu ñu ñëwee toog ci artiste ba di filmer, ñëpp a ngi ne nii seen téléphone yi, artiste bi di woy, ñëpp ne nii ñëpp. Waaye yow enjoyotoo sax artiste bi.
Doo dégg sax lu muy wax.
Xoolal doo ci yow sa yoon nekk, yow yaa ngi naan nii, mënatoo sax fecc pàkkar ñi pàkkar ñi bu jaar yoon amatul, tellement que ñëpp ngi naan nii nii nii. Léegi yow seetaan artiste bi neexatu la de. Mais li nit ñi xam ne demoon nga moo la ci neex. Adduna fi mu tollu garaaw na. Gis nga, xoolal nga dem jumaa, dem jumaa di julli, filmer. Yàllaa xam nag ku ne lan moo tax muy def nag. On ne juge personne. Mais filmer sa sijaada ak sa kurus, bind "Moi j'adore Dieu". Yaa ngi dégg? Xoolal, nekkatut yow li ngay dem ne xaaral ma dem def man dévotion, sama pour sama devoir, dem julli ji, nekkut looloo lay neex de. Mais li nit ñi di xam ne diw demoon na jumaa, wala li ngay won nit ñi, nit ñi xam ne kii am na diine, moom moo lay neex. Léegi loolu boo ci duggee, tu es prisonnier.
Wallaahi.
Amatoo vie. Toute ta vie da nga koy dund par rapport ak appréciation nit ñi, par rapport ak gis-gisu nit ñi, par rapport ak nit yi naan na jànk toj nga fi wala Vito toj nga télé bi wala yooyu noonu. Yow tu fais rien wala dara pour yow sa bopp. Amatoo sa bopp, daf lay réer. Tu es tout le temps là à chercher l'approbation des gens, à chercher nit baax na, diw daf ma jaxase ak sénégalais yi. Diw du ma dama koy tontu parce que dafa yàq sama der ci pénc mi. Gis naa fi sax keroog ku naan damay naan dara dee parce que kii dafa yàq sama der. Waaw, yàq na sa der léegi, après jaxase na la ak sénégalais yi, et après sénégalais yi ñoo tax ngay dund, ñoo tax ngay naan, ñoo tax ngay lekk, ñoo taxoon Yàlla sàkk la. À la fin bés bu la Yàlla tegee ci, bu ñu la tegee ci jaag sa première nuit, sa Sénégal Yàlla lu mu lay laaj? Sa bopp la lay laaj wala sénégalais yi? Yàlla lan la wax? Ku ci ne dinaa wéet ak yow ba nga yaakaar ne yow dong laa sàkkoon. Kon ku fi ne sa bopp ngay liggéeyal. Waa léegi nit ñi bàyyi nañu seen bopp, nekk ci nit ñi. Loolu nag moom bu nit mënta sóoraale, bu nit mënta calculer, ce n'est pas trop tard pour bien faire. Képp kuy influenceur, képp kuy homme de média wala homme public, xoolal nooy def ba séparer sa vie privée ak sa vie publique. Te penc mi dafa am lenn loo xamante ne moo nu fi teg, c'est des règles. Règles yooyu ak lépp loo munti def, boo ko respecté wul, am na yoon bu fi ne, te yoon boobu dina la tegaat ci yoon. Saaga kenn du ko def ci pénc. Xuloo kenn du ko def ci pénc. Régler kenn du ko def ci pénc. Seen cas yi ngeen nekkee yana assez. Genre nit ñi dañ leen di topp parce que da ngay yaakaar ne tu es intéressant, ndeke tu n'es pas intéressant. Les gens se divertissent en attendant que le karma se dépose sur toi. Boo toogee di weer nit wala di waxtaanee nit, nit ñi seetaan la, 50 000 personnes di la seetaan, nga yaakaar ne tu es intéressant, tu ne l'es pas. Loin de là. C'est juste que télé yi amatuñu programme, nit ñi amatuñ lu intéressant lu ñu seetaan, donc ñu reversé wu ci TikTok bi, xool koo xamante ne au moins da leen di divertir. Ñoom ñëpp nekk ci di divertir en attendant yow sa bés di ñëw. Dégg nga ma? Ngay weer nit, ñoom ñu lay seetaan, dañu lay seetaan di divertiru en attendant yow bés bu ñu lay weeree yow.
Di xaar sa bés ñëw.
Di xaar sa bés ñëw. Te xool leen, ñoom ñëpp ku ne am na bésam. Képp ku fi weer nit, bés ñëw nañu weer la.
Wallaahi.
Parce que sunu borom mu ne ku sàng sutura sama jaam ma sàngal la sutura, ku weer sama jaam ma weer la.
Wallaahi dëgg la.
Ku weer sama jaam ma weer la. Ñoom ñëpp ku ci ne am na bés. Mais nag xeetu ñàkk jom giñ ci boole, man moo ma émerveillé. Man musumaa gis ay nit yu ñàkk jom comme ñii, peut-être comme la plupart, du ñëpp, comme la plupart.
Mais l'essentiel moom mooy Adji Mass, elle a une leçon boo xamante ne jox nañu ko te joxaale ko ñun ñëpp, ñun ak sunuy moroom. Nañu jàng leçon bi te xam ne penc mi lenn moo ñu ci boole. Ku ne koo xam ne jaay parfum moo la fi indi, jaayal say parfum te yem ci. Koo xam ne jaay mboq la fi indi, jaayal say mboq te yem ci. Koo xam ne jaay dibee la fi indi, jaayal say dibi te yem ci. Waaye bu dee da ngay exagérer, bëgg a dugg ci yeneen, leneen fekk la ci.
Doy na waar. Alors ba tey ci discours contraire aux bonnes mœurs, dafa am benn article bu may gis ci Seneweb, ñu ñuy xamal ni Modou Yade teg.